Man lañ jiitaloon sax, maa doon tertu ministre bi en tant que chef de quartier. Ah, njàngat bi ñu ciy am mooy marché bi moom, wax dëgg Yàlla, sonal na waa quartier bi. Léegi nag ministre bi ñëw na, nit ñi wax nañ ko seeni proposition, liñ bëgg ñu defal leen ko ci marché bi. Promoteur bi itam wax na fa, nee na ko: man bu ngeen ma joxee garantie ne bu ma ko defaree ngeen fay ma, bu subaa ma tàmbali marché bi. Loolu ministre, loolu kii ba wax, promoteur ba, loolu la ko wax. Ministre bi tam dégg nga lam tontu, nee na mën a guñ cee jëf ay garantie, ay kii, maanaam mën nañ jël benn décision, mën nañu guñ koo jël ndax il faut ñu def visite technique. Waaye nag li ma jaaxal mooy marché bi moom, mën naa ne la daanaka 3 mois yu nekk ñu def visite technique, 3 mois yu nekk am équipe bu ñëw fii ne ma dañ noo yebal ngir xool si marché bi. Ma ànd ak ñoom dem ca marché ba, wala ma am ñu ma leen boole ñu dem ànd ak Bassirou Gaye, mu ànd ak ñoom dem leen marché ba. Kon nag léegi bu ñëwee te ne dañuy defati visite technique, day xaw a day waar. Waaye nag ah, xanaa lu yaakaar, waaye day yàgg nañ fay yeble de. Te itam yéen a ngi fàttaliku cérémonie officielle màggalu Touba, Aly Ngouille Ndiaye ci bopp moo wax ne président joxe na ndigal pour ñu àggale marché Ngiraaneen, noonu la ko waxee. Ah, ba léegi nag gis ngeen ko, dara nekku fa. Sëñ Muntaxa mi liggéey bi mu njëkk a deflu ci yoonu murit, sant ko Baye Fall yi, mooy marché Ngiraaneen. Lu ëpp 80 camions yi mbalit génn nañ ko fi. Fi la nit ñëpp daan tuur si, daanaka mën nga ne Touba gépp lañu daan tuur seen mbalit, mu def ab sën fees dell ak mbalit, salte bay bëgg a dee. Sëñ Muntaxa yable fi, ñu ñëw bale ko ba mu set bicc, waaye gis ngeen ko fi ne ni malaat. Ah, noo ngi yaakaar xëy na jéegoom yooyu mu ñëw démb, xëy na dana ci gis coppite, loolu la ñu yaakaar.